Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf oustaz, tey àllarba ñu ànd ak yow ci yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci li ñoo tuddee 66 lil baraka, mooy 66 yoo xamante ni bii nit ki pour am barke rek a tax mu koy jàng ci këram. Te mooy bu xëyee rek mu bokk ci li muy jàng Fatiha, mu def ko 11 yoon, salaatu ala nabi 11 yoon, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin 11 yoon, suuratu duha mooy wa duha wa leyli 11 yoon, alam nashrah 11 yoon, xul huwallahu ahad 11 yoon. Ñu ne lii képp ku nga xamante ni ki Hadj Babacar yaa ngi koy def bis bu nekk nga jàng ko ci kër googu nga koy jànge, barke rek ak jàmm rek, xéewal rek, sutura rek moo fay am. Ma baamtu saar yi: Fatiha la bu ma ci wax nag 11 yoon la: Fatiha, salaatu ala nabi, laa ilaha illa anta subhanaka, wadduha, alam nashrah ak suuratul ixlaas. Hadj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, leer na, ñu ngi lay gërëm. Rendez-vous ak yow ëllëg incha Allah, geneen ko yóbbal ci RFM matin.